أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo ya gën a sell te gën a mat, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Lamp Joob, jëwriñi barab bii, di jëwriñu Sëriñ Joob, maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ni maa ngi ko def ci turu sama bokk yi ma àndal. Ñu ñëw, ñun ñi tudd di tudd njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine, ànd ak moom ci bisu boppam bii, ñëw wuy si la ci sa kanam njaboot, ci barab bii nga xam ni kilifteef gi sunu borom mi ngi ko teg ci sa loxo. Nga ànd kook say bokk, ànd kook sa njaboot, àndin wu rafet, àndin wu sell, woo xam ni jataay bii ak yi ko jiitu doy na ci màndarga. Kon ci turu Sëriñ Basiru damay jukki tuuti rek ni am na keneen kuy wax ci turam, waaye bi may ñëw wax Sëriñ Abdul Xaadir mii ma àndal, sëñ Jilim Cheikh Mohamadul Moustapha Abdoul Aziz, ni ko bisub conférence yi sëti sëñ ñaan yi dañ ko tudde Sëriñ Cheikh Thioro. Sëriñ Bass Thioro war caa dem, bisam la. Daf ma ni yow de Sëriñ Bass Thioro lu muy yëngatu bu gestoo war na laa gis ci wetam, te loolo xam na li tax mu wax ko. Kon jërëjëfati Sëriñ Abdul Xaadir, waaye jërëjëfati Sëriñ Basiru bi nga xamante ni li la fi say waajur wi bàyyeel te àndoon ko ki bokkam, ci biir bokkam yooyu am ci ku ñuy wax Sëriñ Abdul Xadim, àndin wu rafet la woon. Waaye nii ngay doxale, man de maa képp ku ma bokkal Sëriñ Abdul Xadim, ubbil nga nu bunt boobu ba taxawaay ya sunu baay taxawoon ca nanu meloon, noo ngi ciy jéem sunu kemtalaayu kàttan. Kon jërëjëfati, ñi ngi sant bu baax mbooleem sëti sëriñ ñaan yi ci bis bu màgg bii nga xamante ne nos nañ ko, teraleeti ko njabootu sëñ Baara gépp, waaye jukki ci kenn tey koo xam ni boo ko tuddee tudd nga képp ku ñuy tudd di tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, muy sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Boo bëggee xam ñoom seeni mbir ni mu demee, wama amruna illa wahidun, lépp day lenn. Koo teral ci kër sëriñ Baara teral nga ñépp. Kon bis bii teraangay sëñ Thioro la, waaye jàpp leen da koo bokk ak képp ku ñuy tudd di tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké. Man day wuutalewuma ko ñu tudde ko sëriñ Abdul Khadim bis bi. Bis bi itam sëriñ Modou Baara Mbacké, mais moom sëñ Xaadim Modou Baara wuutalewu ko ñu tudde ko sëriñ Xaadim Modou Baara. Keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Kon dafa mel ni njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gépp dolli ngeen leen di leen dollee teral waxtu wu nekk yéen a ngi ci, waaye dolleeti ngeen ko tey jii. Kon jërë ngeen jëfati ci loolu. Li ngeen laytaaye jataay bi di lu am solo, muy dajale bokki jullit yi, woo kenn ci boroom xam-xami dëkk bi mu gën a yeete, gën a soññee ci liggéeyub sëñ Touba. Bu ñu nee liggéeyub sëñ Touba nag, bu ñu tuddee sunna, xëy na li ma fekk ci jataay bi bariwul, waaye dégg naa ci lu jëm ci sunna. Képp ku ci liggéey Yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuuba. Dafa am solo lool ñu war di ko waxtaane. Gis nga lislaam, li ci gën a leer ginnaaw alxuraan mooy sunna, ndax wax yonante bi la. Te it wa ma yantiqu anil hawa, kon lu mu wax loola lu wér la. Waaye liñ ci gën a lëjal jullit ñi ginnaaw Muhammad mooy sunna. Sunnaa ci gën a leer ndax waxu yonante bi lëndëmul, waaye moom la ci jamono gën a lëndëmal, ndax kenn xamatul luy sunna. Boo waxee ñuy wax al ahadisu saxaax, hadis saxiix dañ koy wax, di wax daif, di wax mustahsan, di wax muttafaqun alayhi, di wax xayru muttafaq. Yooyu yëpp am lëj la yoo xam ay dugal ba dugal ci li ñuy tudde ay israiliyaat. Loolu lépp dafa gane si sunna, te kat li ci ëpp ay jullit a ko def. Te li gën a leer ci lislaam ginnaaw alquran sunna la. Leeraayu alquran doo dox mukk ba dégg ñu ni la al ayatu sihah, loolu amul. Al ayatu sihah doo ko dégg. Alquran lépp wér, waaye boo duggee ci sunna ñu naan al ahadisu sihah ak hadis sahih, daif, nang yooyu yëpp ñu andi ko, nit a ko ci tàbbal. Sunna nag lu leer la, boo ko bëggee xam mooy lu alquran tudd, sallallahu alayhi wa sallam dikk leeral ko ba jullit ñépp xam nan lañ ko war a jëfandikoo. Loolu mooy mabda'u sunna. Sun boroom daf ni: yaa ayyuha lasina amanu isa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal mirfaqayn, ilal marafiq afan. Mu teg ca ni: wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Te moo na nun de kenn du ci jàppe noonu. Te loolu la Yàlla wax, daf ni bu ngeen jógee jëm ci julli, na ngeen laablu, na ngeen jàpp ni ngeen di jàppe. Alxuraan daf ni na ngeen raxas seen xar kanam ak seeni loxo ba ci seeni conca, dem ci seeni tànk, masaa ko, masaa seen bopp, masaa seeni tànk ba ci dujar yi. Ndax gis ngeen kenn kuy jàppe noonu? Li tax sunna am solo mooy ni yonante bi dikke leeral nan lañ war a jàppe, nan lañ war a jàppe. Leneen lu mu doon ci diine it noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam leerale. Kon dañ ko war a jàng, dañ ko war a settantal, dañ ko war a bàyyi xel. Ci lislaam dañ ni la booy jàpp, ndox mooy jàpp. Ndox mi ñu ni da ci am ñetti melokaan. Day bañ a am melokaan, day bañ a am cafka, day bañ a am xet. Ndox mi mën a jàpp du am melokaan, du am cafka, du am xet. Ci xereñuk sallallahu alayhi wa sallam akuk leeralal ni ñuy jàppe, ñett yooyu lay may ni ndox mi laab na, yonante bi da koo dugal ci njàpp. Dañ ni salaasatu xarafaat ngay jëkke, da ngay tàng ñetti yoon raxas sa loxo. Ki tàng ndox ñetti yoon xool ko, dana xam ba xam couleur bi soppiku na wala déet. Ñu ne la ci biir njàpp am na gàllaxndiku. Soo gàllaxndikoo di nga xam ndax ndox mi cafka gi soppiku na wala déet. Bu cafka gi soppikoo du mën a jàpp. Ndox muñ suukar laab na waaye munta jàpp. Te yaa ngay xame ca ne cafka ga soppikuwul ba ngay gàllaxndiku. Ñu ne la ndox mu xetam soppikuwul moo mën a jàpp. Boo sarax ndiko di nga xam bu amee xet, di nga xam xet gi soppiku na wala soppikuwul. Kon ñett yooyu, xikma bi yooyu ngay def, yonante bi dugal ko ci njàpp, yooyu dalay may nga xam ndox mi nga wi mi mën a jàpp naka la war a mel. Waaye mu des leneen, mu des leneen. Yooyu yi ngay def di gàllaxndiku, boo ci jubloo xam ba xam ndox mi xet gi soppiku na wala déet, doo amum njàpp. Dañ ñi la jàppal, bu Yàlla dogalee mu soppiku nga dem wuti meneen ndox bàyyi moom. Sarax ndiku bi, bu xet gi soppikoo di nga ko xam, waaye boo ci jubloo fóon ko ba xam xet gi soppiku na wala déet, njàpp ma du wér. Loolu nañ ko bàyyi xel. Julli, xarakaat yi ngay def yépp, mouvement sportif yépp a ngi ci biir julli. Na nga koy defee ca booru géej ga, ca tafasu géej, mouvement yi ngay def yépp am na ci biir julli. Waaye dañ ni la mouvement yi ngay def, boo ci jubloo sport, sport ngay am waaye doo am julli. Waaye boo ko ci jubluwul di nga ci am sport, am ci julli. Loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Kon bu ngeen wuti nosee jataay bu mel nii, andi boroom xam-xam mu dellu si yeesalaat sunna, gën koo leeral ba nit ñi gën a sori ak réer, gën a tegu ci yoon wi war a tege, xam lan moo sunu borom, lu am solo la. Kon yéen Kaafatu afraadi ailati Sëriñ Ñaan Jóob, jërë ngeen jëfati bismi Seex Mouhamadul Bachir Mbacké hada. Kon Sëriñ Cheikh Thioro mi ngeen duppee bés bi, duppe ngeen ko asgor, duppe ngeen ko jàmbaar, duppee ngeen ko dëgg dëggi taalibey Sëriñ Tuuba. May wax dama ko dund ak moom, dama toog ab jataayam ba tàyyi. Su masaa ñëw ci buntu këram boobu yi ba génne basangu rob jaan, mooy basang gi nga xam ne day am lu ko wër kombute, teg bangam boobu yi. Su ma génnee ci kër Sëñ Abdou Khadim seen ko, damay dem toog ci moom. Toog naa ba tàyyi ay jataayam, lu may wax lu ma xam ci moom la. Waaye nit ku am solo, nit ku xam boppam, nit ku doyloo Yàlla. Sëriñ Cheikh Thioro wutuloon àdduna, wutuloon alal, wutuloon aw tur. Waaye boo nekkee ca la nga war ba Sëñ Tuubaa yëkkati la, Yàlla yëkkati la, ca kaw rek lañ lay xool, waaye kenn dootu la yër ci suuf. Darajati taaloo wala sa tanxafit boobu Sëñ Tuubaa doon wax, daf cee taas ak njabootam ak képp ku nekk ca lam la nekk la woon. Wutuloon àdduna, waaye wut na ngërëmal Yàlla ba am ko, wut na Sëñ Tuubaa ba am ko. Loolu te mooy li ëpp solo. Sëriñ Cheikh Thioro jàmbaar la woon, ku nangu woon a liggéey te li dagan. Kenn du ko dégg ci banque yi muy def prêt. Kii wax na léegi tukkeem boo xam ne ak nam ca génne, lim doon dunde mooy aw ñaqam, nangoo liggéey, dëkk ca àll ba fa gën a jafee dem ca jamono jooju, ba ci jamono jii sax Daarul Mu'in neexu la dem. Te xoolal ba mu fa dëkkee, te moo nekkoon saxuwaayam boo xam ne ku ko soxla fa nga koy fekk. Bu ñëwee Tuubaa daraa fi xew, am fi këram. Te li ni mu uufee woon ak njabootam, njabootu deretam ak njabootu pas-pasam, da ngay jàpp ni sax njabootu pas-pas gi la gënoon a fonk. Këram gii ci Guy Mbind, man de néew na ñu ma xam ci njabootam ñu ko dëkke woon. Njabootu deretam, njabooti pas-pasam ñoo dëkke woon këram gii ci Guy Mbind. Modou Bara Ndiaye defe naa ni ak i bokkam ak ñeneen ak ñeneen ñoo dëkke woon ci kër gi, waaye njabootam gii de xawma ku ci dëkkoon ci biir këram gii ci Guy Mbind. Du ma ne nag amul, waaye kon kooku ku wuufoon njabootam la, ku doylu woon la. Sun borom jox na ko ay bokk yu baax. Am nañu ñu ma ci xam, ñu di ay jàmbaar, ñu nangoo liggéey te néewuñu wërsëg. Li ko tàmbalee ci sëñ Daam Taal, jaar ci sëñ Cheikh Bara Taal mii ak Cheikh Thioro mii ak ñeneen ak ñeneen, ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, seen wërsëg néewuloon te bokki sëñ Cheikh Thioro lañ di ay taalibeem. Bu doon nit kuy exploiter nit dana fi bàyyi dara, waaye sëñ Cheikh Thioro du exploiter nit. Da leen a bàyyeeg seen bopp ñuy liggéey, ñu ànd nag liggéeyal sëñ Tuba. La mu am mu doy ko, la ko ca gënal mooy la mu bay. Loolu as gor la woon, ab jullit la woon, ku nangu woon a liggéey la, ku doyloo woon sëñ Tuba la, ku ko jublu woon la te amuk taalibe. Boo ko fekkee ci kanam ñii mu bokkal Cheikh Mamadou Lamine Bara, doo xam ni doomi sëñ Baara la ndax ak taalibeem, donte doomi sëñ Baara ak taalibe la ñuy séentu ci yow. Ku woyofoon la, ku fonkoon ay kilifaam la, ku civilisé la woon, ku mënoon na sañse la te jubluwu ci àdduna. Loolu wane li nga xamante ni mooy xéewale Yàlla cib jaamam. Nit ku yiw day correct. Sëñ Cheikh Thioro dafa correctoon, foo ko gis doo ko yab, doo ko xeeb. Te gis nga, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna Allaha yuhibbu an yara asara ni'amatihi ala abdihi. Yàlla dafa bëgg xéewal yim lay defal mu gis jeexital yi ci sa kaw. Bul nekk nit ku fooyooy, bul nekk nit ku xaribe, te Yàlla jox la loo mën a feeñale xéewal yi la Yàlla defal. Ku civilisé la woon, te loolu da koo bokk ak ñim bokk ak Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëpp. Seen dañoo bokk ay jikko, bokk melokaan, ba koo ci gis xam ni kii mbokkum diw la. Ñoom njabootu sëñ Baara bu ñu bokkee solu ba toog, da ngay jàpp ni ñoo bokk ab tailleur bu leen di ñawal, te mën naa am seeni tailleur xamante wuñ. Bu seeni oto jiitlante, da ngay defe ni dañ leen koo tuuse, li ñuy wax xaw ma, da ngay defe ni dañ leen koo séddale, te kenn ku nekk ba ngay jënd sa oto tàggoo sa morom. Dañoo bokk ci zahir, bokk ci baatin, dañuy benn. Moo tax ma ni wa ma amruna illa wahidun, koo ci teral teral nga ña ca des ñépp. Loolu mooy li am. Sëñ Tuubaa daf ni qultu wa qasdiya tahaddusun bima lii qaadahu wala yurini niqama.
Sëriñ Touba daf ni li may wax lépp, li ma ci jublu mooy wax xéewal yi ma sama borom defal. Suñ borom dafa bëgg nit ki lim la defal ci teraanga, ci xéewal, nga di ko wax, di ko wane ci sa comportement, ci sa jëf, ci sa yiiw, ci dimbali nit ñi ak yiiw ci wax, ci jëf ak ci doxalin. Sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom daf ko wax: wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Li ma la defal yow sallallahu alayhi wa sallam, jógal nga waxtaane ko, jógal nga leeral ko nit ñi. Kon loolu comme melokaan woowu noonu la Serigne Cheikh Thioro bokk na ci ni mu meloon. Nit bëgg njaboot, bëgg njaboot mooy li Serigne Abo wax léegi rek. Ñi fi fekk Serigne Cheikh Thioro, yar na leen, jàngal na leen, tarbiya na leen. Ñi nga xamante ni bi muy dem ay ndaw lañ, Serigne Basiru mii taxawu na leen, yar na leen, tarbiya na leen, uuf na leen ba seen benn nawle yabu leen. Te loolu lu am solo, ku ko def ku ne Cheikh Ahmadou Lamine nga ko def, ku ko def ku ne Cheikh Ahmadou Bamba nga ko defal. Kon Serigne Basiru, yaag ñi nga bokkal Serigne Cheikh Thioro, jërë ngeen jëfati ci sunu bisub wayjur wii di bisub Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, di bisub njabootu sëñ Baara gépp. Waaye nag ñu teg ko ren ci loxol Serigne Cheikh Thioro Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Daam, Serigne Bass mi ngi lay sant. Lépp lu mu yëngatu yaa ngi ko ànd ak moom. Xamoo guddi na, xamoo bëccëg na, wutaloo ko waxtu. Lépp lu sëñ Bass di yëngatu, kon ni ma ko waxee rek, yaa ngi ci ànd ak moom. Jërëjëfati, te xam nañ ne jot amul, te xam nañ say responsabilité fi mu toll, xam nañ sa taalibe, ndax sëñ Tuubaa rek fi nag, te xam nga loolu. Xam nañ sa diine. Man fu ma la gis damay defe ni tey la àjjuma, ndax ba ma la dalee gis ba léegi ñooy dend ci jumaa ji. Moo tax bis bu ma la tegee bët rek damay jàpp ne tey la àjjuma. Te loolu sa fonk sa diine, loolu rek a ko waral. Kon jërëjëfati ci sa teewaay ci tuuru njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacké gi yépp. Kon nag li fi des ba ca sëñ Touba, loolu la ñuy xoole njabootu sëñ Touba. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Boo toogee taalibe yi fañ lay teg ak nañ la jàppe, nga jàpp ni yaa na toll, boo tuul mën ngaa nax sa bopp. Xool bi ñuy xool romb na la de. Waajur ya la ñuy xool ak maam ya ak kóllëre ga leen boole woon ci kër gi, ñu jàpp ko ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa. Waaye na ngeen xam ne kilifa yi nga xamante ne ñoo meññ njaboot gii, seen xel dafa dal ci ki nu bàyyi ci kanam njaboot. Déggal leen, topp leen, bàyyi leen xel, mooy li leen di jariñ tey ak ëllëg. Ab taalibe bi du xool fi ko ab sëriñam di jëmee, du ko seetal.
Xam naa ko, gis naa.
Da koy bàyyee boppam ngir jëmmi Yàlla ak sëñ Tuubaa. Gis nga bu doon safaan sax, aw yiw nga ñey am, moom ma di moo koy lijjanti. Waaye lu mu la dugal, la la ca tax a dugg, loola nga ca la ca des nag mbiram la moom digganteegu sëñ Tuubaa. Kon nan bàyyi xel bu baax li dox suñu digganteeg sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax ci turu sëriñ Basiru Mbakke ak mboolem ñi bokkal sëriñ Cheikh Thioro Mbakke. Seen xol sedd na bu baax. Cant googi, mboolem cantuk njabootu sëñ Baara Mbàkke gépp tàbbi na ci moom, ànd kook sëriñ Basiru. Sëñ Basiru, ñi nga bokkal sëñ Baara duñ la bàyyi nga wéet mukk ci mbir. Ku ne mbiram bu ñëwee ak yitteem, man de sama yitte moo la gën a ñor sa yittey bopp. Sëñ Moot Baaram, sëñ Xaadim ma la yitteem moo la gën a ñor sa yittey bopp. Keneen noonu, keneen noonu. Te sa baax rekk ko waral, ndax li ñëpp yanu nga yanu, fi ñëpp bokk nga bokk, li ñëpp di wut ngay wut. Waaye loolu ñëpp xam nañ ni buñ ne Baye Fallu Sëriñ Baara, xel yëpp dem ci yow. Te Baye Fall moom liggéey rekk ko tax a jóg. Kon jërëjëfati ci turu njaboot gi yëpp. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Dellu di yeesalaat cant ci njabootu sëriñ ñaan ñëpp, di ci jiital sëriñ Lam la xamal ni ñun de suñu xel dal na ci kër gi bu baax a baax. Ndax bu ñuy tudd Cheikh Mouhamadou Lamine day, dañuy tudd Sëriñ ñaan Jóob ni ñuy tuddee Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Ndax kullu xisbin nag bi ma ladayhim farihun, kenn ku ne la nga am loolu ngay waaje, loolu ngay bége, loolu ngay wàlle. Kër sëñ ñaan bokk na ci li kër sëñ Baara am. Dégg naa ci mag mu ni ma sëñ ñaan ci sëñ Touba la jëkkoon a Nekk di ko liggéeyal. Ñi àndoon ak sëñ Touba, lañ am ca sëñ Touba lépp, sëñ ñaan am na ko ci sëñ Touba ba am leneen, mooy lim am ci sëñ Baara te bariwul ñu ko ci fekk. Kon borom ñaari cër la, nuurun ala nuurin. Bi ko wax nañ ni bi ko sëñ Baara di jël ci sëñ Touba, daf ko ni: ku sa baay bay ab tool ba mu ñor, nga sañ caa fàq mbool wii gub, fàq naa ko mu ñaan Jóob yóbbu sama kër. Kon nag gub woowu liggéey bu àgg la, du lu ñuy ruuj, du lu ñuy faraasu, du lu ñuy bayaat. Lu ñu bay ba mu ñor ba wow koŋ la sëñ Baara fàqe ci biir toolub sëñ Tuba, muy sëñ ñaan, mu dikk ànd koog njaboot gi di ci liggéeyal sëriñ bi. Kon alhamdulillahi rabbil alamina, nan dollee góorgóorlu bu baax. Ñi ngi sant bu baax, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.